Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé. En direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Aja mbokk yi, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Le 27 février, Arène nationale ak Ndiaye Production, combat yi nga xamante ni moom la tëgg. Yaakaar naa ne gis ngeen combat yëpp, seetaan ngeen bu Siteu nag, ngeen gis ko Parcelle ci Salouma ab sax muy rey boppam di yëkkati ay kilos yu bare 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 bare, squat ak moom wàcc ba ci suuf. Adversaire bi nag moo ngi nii, Laurent Ndiago, borom ak bëgg papa. Gis nag nee nañ kii bu nag nee na ñëpp a bëgg seen papa. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak combat bi ci loo nekk.
Waaye sant gaan ginnaaw ma sant Yàlla, yee di julli si Yeesu Kirista, di sant samay ñaari waajur, di sant waa nante yeeg jàmbaar yi, yee góor yeeg jigéen ñi, yee bilaay jërëjëfe Sëñ Fàllu lu wér bar Sëñ Bamba.
Nante yeeg jàmbaar yi mooy lan? Mooy différence bi nante yeeg jàmbaar yi?
Xamante nañ siñ biir, yow lan nga si?
Man kay xaw ma sax lan la.
Waaw, comme yow zooke nga dajal jàmm rek, Sëñ Fàllu.
Zooke mooy lan?
Zooke mooy beñkat. Gisoo Teelee yeew ñëw fii, loolu beñkat dekk ka mën.
Beñkat laa de. Et puis dafa mel na nga xaw a gëmmentu sax.
Dama sonn, dama entraînement lu métti bu man maa ngi ko seetaan. Ay kawsu la doo yëkkati, ay pan la doo yëkkati, maanaam bu lu mu doo yëkkati lii weñ la. Xoolal lii ay weñ la, yaa ngi gis. Barki Yàlla, lee mu doo yëkkati ay pan la.
Pan mooy?
Ay siwo. Loolu di kawsu, loolu dafa oyof.
Man mi ko gis.
Bu moniteur am da kay nax. Billaay wallaay, lii weñ la, feeraay dis gann yee. Mais lee tamit nañ waxante dëgg, siwo la de.
Mais moom 150 kilos la.
Bu loolu mu doo yëkkati, soo ko tegee si taal day ruy ba jeex. Li teg ko si taal, bàyyi mu fanaan nga xool. Laay lu garaaw laa lay tegal nii. Bu daa juum.
Nan la juume?
Daa sol ndox, billaay. Ma ko jàppee rek mu xam ne Yàlla am na te lees waxul dara, Yàlla noppi na, billaay. Na Sëñ Bamba.
Ñaata séance ngay def?
Set.
Benn wala ñaar?
Set, set.
Set moom donc mënoo ko def.
Baax na, jàppal ne mun ma man chaque heure amay entraîné. Xale laa, du ma lënd, du ma xaarate, du ma baale, billaay. Noonu la demee nag.
Mais xale nga, mais sa morom ngay bëre, moom tamit xale la comme yow.
Xale bu moom mag sama magu papa. Man sama papa ku ko mag, bu Siteu moo ko mag laa.
Bu moo la mag yow.
Ku mag sama magu papa, maa moom dañoo nekk ay morom, dañ waxante dëgg. Bu.
Et puis dégg naa la nga naan dafa bari carte d'identité.
Waaw, bu jeexal na ñett quarante: Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade. Yee man Macky Sall dernière toogam bi laa am quarante.
Da ngaa yéex a wut carte.
Bu si jeexal bu Macky Sall di dee wàcc defis yax yee ko dul maîtriser.
Nga ne bu Macky Sall wàccee.
Bu billaay walaay, su ngelawee dëgg mu naaw. Bu daa oyof.
Yaa ngi moom gën a oyof.
Xoolal de.
Neexoo ngeen de tolloo.
Buggee jël ak léegi, xoolal loo gis.
Mais yéen tolloo ngeen de, yéen ñaar.
Tolloo nañ, suñ jàppantee mu xam ne Yàlla am na de. Billaay, lees waxul te Yàlla noppi na.
Et puis moom neen da nga ko bëggloo combat bi ndax yi ngay wax.
Ndaxaa war a bëgg. Billaay wala làmb ji xoola moo ko gën a làmb yum jóge yëpp. Billaay walaay taalaay, te làmb ji fëb jël la. Billaahi, Bou Siteu méttiwul, bu moom méttiwul, du dossier.
Malick Ndiaye la mujjee daan de.
Bon, ma wax waxu kobañe yooyu, wax ma waxu mbër. Yee bu danga may ne mbër bii la mujjee daan. Bu mbër dëgg bu mu bëreel daxaa daan caat rëbës. Yee daxaa daan te amaat na mbër dëgg. Seetaan leen ñu xool.
Bu daan fi ay champion, daan na nëpp.
Ay bàyyi ma nëb waaye, ah yaa ngi ne nëb ba pare ne daan na champion, ñëwaat daan jadi jadi.
Waaw, jadi jadi.
Waaye bàyyi ma waaye, ah man sama morom lañ ma jox mu mag ma, ma dox si koom. Te nag naa loo leen de, Bou Siteu su ma songul du ma ko song, dañuy xeex rek.
Nee na jour nga daan de.
Baax na.
Dañuy raag maak moom laa la wax ba fajar. Billaay wallaay, booy bi ma daan moo mën Bou Siteu fuuf. E booy ma ko seetaan.
Moom nee na moo mën sax sa mag Liss. Bou Siteu nee na moo man sa mag Liss Ndiago.
Liss toogu fi, maa fi toog, duñ wax sax waxu Liss.
Mais moom moo ko wax, seetaan ko ko.
Loolu yëpp sama yoon new si.
Moo mën sa mag.
Sama yoon new si.
Maa ngi xale bu ndaw bëgg koo jël.
Waaw, baax na, nañ bëre rek. Yee yow, Liss daa nekk si làmbam di waaj nice. Waaw, ay Bou Siteu yi nañ xam ne ka sumay dadi. Billaahi, bu day xaar de. Billaay wallaay taalaay, bu day xaar. Làmba ngi siñ kanam, nañ dem rek.
Dafa mel ni nag booy bee nga gënoon a ñeme ci buude, booy plateau nga gënoon a ñeme ci buude, nga xam ni nag mbër ngay bëri.
Bu xam nga fan lay waxee, moom kese nga interroger ko. Bu du ma waxagum ak moom ba maak moom ñu toog. Bu ay nitam lay nax. Bu xool suñ waree jàkkaaroo wala dara, su ñëwee daf may nuyu, te man bu fu ma fekk du ma ko nuyu. Billaay wallaay taalaay, day saf sap ba làmb jeex, mais day daw peloton si man, daf maa fan. Billaay wallaay taalaay, bu yow du ma moromam, na xam ne wan isa no ay xaaba dirim. Billaahi, du ma moromam.
Nee na nag ngay xooxi nit.
Yow man may dof, doo dégg el jénki bu dof bi nga naa ma wax waxi nit. Bu du dossier, billaay wallaay, du dossier. Combat bi ñëw na ba pare, su ma sañoon ñu ne ma ma xool ban heure, 11h14, 11h15 ñu bëre, barki Yàlla, billaay wallaay taalaay.
Kon mbaa du ngeen fi nekk ba 17 heures.
Comme Leewtoo dem fii ñëw prib ñu xeex, nañuy xeex force. Loolu nit mënu ko dindi, foog deret bi sanguñu, ñii dem ar di ñëw. Billaay, mii saf di neex yee.
Maanaam da ngaa bëgg a dem.
Lu ma si gën a neex ngay nàcc.
Maanaam da ngaa bëgg a nàcc.
Man damaa bëgg coofe coofe, wax ma si dara.
Waaw, bëggoo tubaab.
Noonu la demee. Aw ma gel, aw ma dara. Moom am na jabar, ngën di jabar di riyanke, am ñetti doom.
Amul jabar kay. Am na jabar waaye.
Ah, pata te jabar Boobu man lay bége.
Gis.
Bu rakam sama koñ lay sëy, moo mag sama taaw papa. Waaw, bu daa dof rek. Maa ngi gis mi ut wal naan làmb ñu ko si dugaloon dañ kaa seetaan. Loolu du bis bi de. Bu sama waa gàlle suñ ko supporté woon sax, man safuma, ndax maa ngi moom kese si géew bi la. Sama waa gàlle duñ ñëw ba jàpp tànk wala ñooy reyante. Comme amul kii daf maa seetaan wala gi nga làmb affaire rek góor la, na ñëw ñu jëflante, deret sanguñu. Billaay, du leneen, bu du bandi.
Non, néewi leen rek te bañ.
Néewi dañuy nàcc, man bañu ma nàcc te day nàcc force. Yee, dañuy xeex. Billaay wallaay taalaay, dañuy su ma songul du ma ko songu.
Mais nan ngay xeexee koo xamante ne moo la ëpp expérience, bëri 10 combats, yow nga bëreegun benn, et puis man.
10 combat yooyu mu bëre, ñum si bëreel, man du ma bëre ak ñoom. Bu si di féegi dunk nga naan lan ñu muy féegi dunk la.
Loolu.
Bisaab la, day yëbb, bisaab bu xonk bi la, day yëbb. Billaay wallaay, bu day naxe rek, daa baax rek, xamul lu koy yoot sax. Billaay.
Nee na li tax mu fonk combat bi, li nga wax ni moom lënd la.
Waaw, lu ko dëbb moo ko mokkal. Yee, lënd la, munul beñ ne lënd la. Billaay, lu ko dëbb ko mokkal na.
Lan moo ko def lënd?
Nga ne?
Lan moo ko def lënd?
Bu du mag.
Non, du mag, bu du mag.
Bu mag la yow, bu moo la mag.
Non, bu maguma.
Billaay, bu ma yaag Ada Fass ku mag.
Maa ko mag.
Yaa mag Ada Fass. Bu moo la mag, moo mag Ada Fass si affiche yu ma gis. Te man baraa maa am licence sama Sama at bu kay, ah, man moom xaw ma li ma, mais mag la.
Ñaata at la am?
Ku jeexal jamonoy Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade. Laay, bu di cos nga naan mag. Bu ma ko jàppee feneen fu dul si karaw, dama koy daan.
Kon da ngaa bëgg bu am na 30 et quelque.
Ëppal na 30, yërëm nga buude. Laay, bu mag la, lënd la, daa yàgg. Billaay, daa yàgg te du dossier. Feegi dunk la, day topp si ginnaaw góor Yàlla. Waaw.
Lan moo tax mu jël la sax, bëri 10, yow nga bëri benn, mu lay jël?
Làmb la, daa xam ne bu su ma jëlul, man am naa ñu ma war a bëreel. Bu su ma jëlul, kan lay bëreel? Bu su bëreewuloo nag man, kan lay bëreel? Koo koy jox yow?
Man kay dama ko jox kenn, waaye nee na moom sa mag la bëggoon.
Bu su bëggoon bëre, man maa nelaw sax, mais billaay walaay, sama jarbaat bu jigéen laa gënoon bëgg mu bëreeg Bou Siteu, mais du man.
Ana moom sa jarbaat?
Zawel moo ngi gaale.
Ñëwoon na.
Zooke la, moo ngi gaale, ñëw na.
Xanaa combat bi ko andi.
Combat bee ko indi, billaay.
Xanaa Zawel mooy saraxu combat bi.
Zawel mooy mbër bi, moom mooy mbër bi. Bou Siteu moom la waroon bëreel, ndax bu dama ko ne woon balaa ngaa bëreeg Liss foog nga lëmbal. Mbujeewul lëmbal, man la bëreel, moo tax naa kay.
Bu day nax nit ñi, barki Allah gi fàllu, buudu bandi day nax nit ñi, day affiché loo xam ne newul si moom. Bu dañuy daje mu ñuy baalu.
Ngeen di daje?
Moom te du moom ko doo leeral temps yëpp di dof dof lu baaloñ de. Fu ñu degee dama koy mettre en respect, xale laa, dama koy jaay kàttan. Billaay wallaay taalaay yee.
Nee na ko.
Fangs la.
Neen dina la wan sarigam wala metteem wala lépp.
Man loolu laa bëgg. Yow ay sadig ak yow, ñun ñu fanaan si tabax yi, buuju feeraay di waaye di seey suñuy gaale ay yées comme benn booy boo xam ne tollul ni nit ñi, day ñëw di ñu wan bandem, di ñu mettre en respect, ñu koy bàyyi. Bu waxagul waxu nit sax, billaay wallaay taalaay, bu lu muy wax neexul dégg sax, da leen di nax rek.
Non, yow kay lay nax.
Bu waaw, man lay nax. Bés bee bés yee ci biir bés yi la kañ la sax la 27 ans ñëw na ba pare. Billaay, bés bëgg ma ko sax jàll mu bëgg bu xëy rek ñu ne ma tey la. Billaay wallaay taalaay, te bu leer na la ne nelawatul ba yendoo. Billaay, soo fi yàggoon tuuti fekk ma ne yow bu yëre yu muy sol noonu mu koy seereel. Billaay wallaay, bu yëre bu mu sol su ma ko soloon du dugg. Maa ngi gis émission boobu nga ma koy sànni. Yëre bu mu sol su ma ko soloon du ma dugg. Yee billaay, yëre boobu noonu du yëre nit. Wala daa bëgg ñu naan ko moo ngi si dara, na liggéey rek si.
Gis naa ko mu ngi ci dara, tànk yi.
Tànk bu yow da ngay tooñ bu si pet quoi. Yow man nga faral.
Bu laa faral.
Moo da ngaa baax de, billaay wallaay, man nga faral.
Bu laa faral de.
Bu ñii nii su ñëwee sa gàlle ñoo ngi lay indil ay affaire.
Yaa ngi jox ay
Xamoo lu lay yoot sax. Billaay, xamoo lu lay yoot. Yow man nga faral.
Faralu ma la, bàyyi si.
Ñëpp man lañ faral, ay bës ak ñëpp.
Non non non, waxal bu yow tamit, bàyyi si caaxaan yi.
Baax na, billaay wallaay taalaay, yéen xamante nañ doo leen ay ngaaka géej waay ba bu fu mu dëkk gaale bu mu taxalool maa bu si lu mu ne xam naa ko. Waaw.
Lan la fanaan démb?
Si lu mu ne xam naa ko, du ma ko wax mii foogu.
Démb lan la fanaan?
Mii dugg si nit ñi di dof dof lu rek.
Démb lan la fanaanoo?
Du ma ko wax, day foogu, day moytu quoi. Du ma ko moytuloo, dama koy bàyyi ci biir rek. Après làmb su ma ko daanee ba di ko yëkkati laa koy wax lépp, ne ko mais bul jàpp ranking quoi, làmb la woon, affaire la bandi la. Waaw, mais bu lu ma ko xamal daa bëri.
Ok, léegi yow kan nga fan ci làmb? Liss nee na yow la fan.
Noonu la demee, man Liss moo ma fan. Ay yow, à part Liss aw ma mbër. Man ku Yàlla bind supporté ma, ndax amoo bëre boo xamante ne ni fees na sama bët. Amul kii bëre koo xamante ne damay téye sama gémmiñ. Bëre sama gàlle la dëkk. Waaw.
Kon maanaam da ngeen a mën a bëre.
Waaye yow pire, bëre sama gàlle la dëkk. Billaay walaay taalaay. Waa tamit xam nga di woo waa diaspora bi.
Dañ cee war a jàpp de.
Bañ a jàpp gars yi nañuy waaw tamit ah. Làmb yi moo lool de, làmb jàppale la de. Waaw, ay formeuse ah sama.
Te bu gaa yi ngi ci ginnaawam de, ñoom Ahmed Aïdara, ñoom ñëpp.
Ay laay Suarez. Man nag naa la wax leen de, man yooyu dawul sama yaram, ay Ahmed Aïdara, ay man ay Tooma laa am, ay Seex yee, ay Pa Moussa. Man alal dawul sama yaram de. Ahmed Aïdara su defoon million, yàlla na ko defaral si làmb ji. Billaay wallaay, Ahmed Aïdara mooy bëreeg man wala Bou Siteu.
Ñoom ñaar ñëpp.
Mo dañ ma waroon sot nga xool.
Moo ko Ahmed.
Ahmed Aïdara mun na jàppale buure, mais man la faral.
Moo la ko wax.
Loolu mun ma si dara, xaw ma sax nu mu demee noonu.
Kon da ngaa wax yow réew mi yëpp yow lañ faral.
Ah yow xoolal rek. Billaay tamit bu daa def lu muy def ba pare.
Bu bëgg a nekk roi des arènes nga.
Su ma ko daanee ba pare yàlla na ko doon, mais foog mu liggéey de. Làmb du loolu, bu day nax nit ñi.
Dafa mbër Liss Ndiago le 13.
Daan nañ ko te yëgagu ko, daan nañ ko bu yàgg. Dafa am mbër yee daf da leen waax si ay wax naan Liss da kaa fan, moom man la fan. Billaay wallaay taalaay, man la fan.
Lu muy fan ci yow?
Lu Liss di fan si moom?
Laaj ko Liss.
Waaye yow laaj ko moom.
Naa ko laaj waa.
Waaw, naa ko laaj Liss ma nit.
Dalaa bëgg.
Man lay wër. Yee seetaano émission mook pël bu rafet. Moo fa topp sama tur bi di wax de, di si wax samay slogan, ay zema fou de ça, ay Laurent jëlal lii. Comme kooku moo ñuy wër, ñun wëruñu ko, moo ñuy bàyyi xel.
Mais mi ngi ci forme.
Yow forme, waaw yow forme boobu day forme dara.
Dafa am mbër yéen lay nax rek.
Mais dafa sumeeku.
Comme maanaam dese si leen ma. Billaay wallaay, su ma simeekoo da ngay jug daw. Billaahi. Yee làmb gi soo xoolee boobu ba tey ñun tooguñu sax di wax. Na daa am loo xam ne ni ñu dañ ko si bëgg. Yee làmb ji nii suñ jàkkaaroo maak moom nag war a signature dinañ wax. Boobaa tamit xam nga samay kàllaama sax day génn quoi. Yee yu rafet yu bees tàq xam nga loola mais comme Ma nañ dem ba si kanam dégg.
Loo génne? Bëgg papa kon day xewi.
Non, yooyu mënul xeewi, loolu dafa tegu. Mais maanaam lu ne sama bopp bi laa la xajul si booy nii.
Et puis nee na
Sama signature chaque jour ak lu may indi.
Nee na bëgg papa nga bàyyi ko wax, ñëpp bëgg seen papa.
Dafa moo tax mu dof. Yow loo wax abuku papa? Waaye yow da ngaa dégg kenn bëggul papam? Abuku papa lañ la wax. Waaw, comme nañ dem ba ci biir rek abuku papa.
Mooy lan loolu?
Non, loolu mënu ko xam, da ko bëgg a xam, mënu ko xam. Billaay walaay taalaay. Yee te tamit maa ngi dégg mu naan man fu ma dem mooy bu Siteu ñu muy àndal si boppam samay fans lañ, dañuy déggante.
Da ngaa dem ci sëriñam.
Fan la?
Casamance te tànku neen ne da ngay taxawaal rek sol def sa tànku neen.
Casamance fan la Casamance féete? Demaguma Casamance de, te bëgg naa fa dem nag su ma waree bëreeg mbër bu mag, mais ay Bou Siteu duñ ma tax a déplacé. Yee fii laay waajee combat bi. Nga làmb ji du gàllaaj de, làmb ji doole la ak sañ-sañ ak mën-mën bu dëggu. Billaay wallaay taalaay, ku siy wéer sa bopp si gàllaaj yaa ngi sol ndox.
Yow loo ko mujjee wax jàkkaarloo moom?
Amul lu ma koy wax, na xam ne wan isa non ay xaaba dirim. Billaay noonu la demee nag.
Wooteel.
Waaw, di woo ñëpp tamit ay waa Ngaaka Belende.
Waaw.
Billaay di ko woo, day sonn si man. Kala Ngaaka sama deret la, barki yàlla ba sànq ni ñooy mbujjee déggante.
Ki nga doon waxal ci live bi sax.
Yee xam nga tamit làmb ji da say jàpp. Yee di si woo ñoom Samba Peuzzi. Yee di si woo nante yëpp gaan diaspora bi yëpp, ñoom Formeuse ay Laay Suarez. Yee képp kii nante maa ngi lay woo si làmb gi. Nante waaw, ngaaka yeeg ñëpp, ngaaka amu fi. Alors moo su ma nee nante rek, waaw, maanaam àdduna laa woo. Yee tamit di sant yàlla bu wér. Waaw, di tamit xam nga bëggee ñoom Tooma, ñoom Seex, waaw, ñoom Pa Moussa jàmbaar yëpp. Yee di bëggee mafia terril bu dëgër bi. Làmb ji waaw, di si woo képp ku may bëggee. Tamit di si woo képp kiy bëggee Bou Siteu. Waaw, képp kiy bëggee Bou Siteu bul si nëbb dara, na nga dem. Yee tamit man di woo képp ku may bëggee, ndax nit ñëpp mënuñu la bëggandoo. Yee ñii dañuy bëgg fii, ñii bëgg fee. Yee noonu la demee, du ma si mere kenn. Waaw, lonko ngaaxa la belende belende sécurité ku yëngal rek ñu vidé.
Mooy sa rappeur léegi ak moo ko Samba Peuzzi.
Waaw, ak Dip.
Dip, Dip, waaw.
Waaw, Dip sama rappeur la.
Li nga boole àndul de.
Lu tax àndul?
Ngaaka Blindé, Dip, Samba Peuzzi.
Waaw, lan la ñoom ñooñ lan la?
Mu ngi mel ni nga ne Real ak Barça laa faral.
Non, ñoom ñoo ma bëggandoo, ñoom ku si nekk danga ma bëgg sa à part, dama lay bëgg. Léegi ñoom lu ñuy géem nañ ko géem rek, ñoom ñëpp ay champion lañ.
Da nga doon way daa mel ni de.
Kan man mi dama la njiroog artiste.
Non nag maa ngi envoyé woon benn photo nga taxaw nga nekk studio.
Waaw, man aar laay dund de, man nay xumb rek billaay.
La wax Fallou Ndiaye ak seen affiche point com.
Fallou Ndiaye dafa war a def làmb ji direct, daa am ñoo xam ne yoruñu xaalis.
Ayil wax yi direct.
Waaw, am na ñoo xam ne dañoo pauvre, yoruñu xaalis, tamit dañoo war di seetaan làmb ji ay 2S wala yeneen télé yi, mais ay dagg affaire yooyu noonu xam nga rek day xaw a métti de.
Jërëjëf, kontaan.
Billaay nice.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax combat espoir, waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Ma daago nga ñëw ci yow